Wastaxala mu soxlawoo bi xifzi nusoosihi ci mokkal yaxam ya, wa tadqiiqi masailihi ak luñutu masalaam ya, wa mutaalaxati shuruxihi ak yër saraam ya. Wa jaala te mu wëndeelu fii tilkal bilaadi ci yooyale réew li talabihi ngiruk sàkkoom. Wa ida dukira ndem tuddeef na la ñel ko xaalimun jenn aji xam bi baladin ci ab dëkk mbaa ci am réew, mushtahirin bi aji siiwe. Boo defee mushtahirin mu dellu ci bi baladin, boo defee nag mushtahirun mu dellu ci xaalimun. Xëy na mën ngaa jàng mushtahirun kuy aji siiwe bi fànnin ci fànn. Raxala mu laxas ilayhi jëm ci moom, wa at xanate mu xereñe dalikal fànn googee fànn alayhi ci moom. Wa rubba maqtara amaana mu fay xaaliman aji xam, wa ajlasahu te mu toogloo ko maaxoo ànd ak moom muddatan ab diir, xataa at xana ba mu xereñe, xataa at xana ba mu xereñe jamihal funooni mboolem fànn ya, mumtasilan mbir mi aji topp xawlal qaa'ili waxi aji wax ja, te waxe ko ci daaju basiit ne wala yakun bu nekk mukk fànnun fànn waahidun guddi genn suxulan di soxla laka ñeel la, min kulli fannin taallam tabluxil amala wala yakun laka fannun waahidun shughula. Mais bi sëñ bi mele noonu ci xam-xamu tafsir nag, daa far jublu ci fas yéene matale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp yépp yépp. Amul benn benn yitte bu may rek jëm ci dajale xeeti fànni xam-xam yépp, muy fànn gu ne yax yañ ca taalif ak saraayaak masala yi jan yaak yépp daal mu jëm ca te yitteem yépp mu jëme ko ca. Buñ ko nee sax dëkk sàngam diwa nga fa te ku siiwe ak fànn sàngam la, mu dogu ci dem ca diw moomee ndax fànn googee mu xam. Su fa demee taxaw temm ci man fànn googee door faa jóge. Jaraloon na ko sax bu gisee koo xam ne mën naa jàngale mu fay ko mu toog di ko jàngal ab diir, mu doog koo bàyyi nag mu dem. Ba mujj nag mu dajale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp, xereñe leen xereñe goo xam ne Yàlla rek a xam fam ca àgg. Am na ku ne woon xeeti fànni xam-xam yi bul ca doyloo benn bàyyi ci des, da nga yittewoo xeeti fànni xam-xam yépp yépp. Dëgg la, Yàlla moom moo xam lépp lépp, waaye nag ab jaam itam ndegam xam-xam daa yaatu, na jéem rek lu mu ci mën dajale ci xeeti fànni xam-xam yi mu dajale ko. Fa nawwara te leeral allahu Yàlla qalbahu xolam bil xilmi ci xam-xam ba allazi ba nga xam ni huwa moom nibraasul qulubi mooy làmpop xol ya. Wa fataxate mu ubbi xalihi ci moom fiihi ci moom. Fa abrasate mu feeñal muxaddaraatihi yeñu suturaalam yen ca làq. Wa xàllate mu fecci mushkilaatihi way lëntam. Wa xaasa te mu xuus xalaa maanihi ca maanaam ya al aniqati ya aji rafet. Wa furuqihi ak xeeti teqaleem ya ak daqiqati aji sew bàyyi aji jan.
Fa shariba te naan min buxuuri xilmihi ci géeji xam-xamam kullu insaanin képp nit, wa kaanata nekk xilmuhoo xam-xamam ba fil janaani ca xol ba laa fil lisaani du ca làmmiñ wa. Daa sidxin di boroomuk dëggal akuk dëggu, wa xashyatin ak ragal Yàlla, wa yaqinin ak wóolu. Wa daalika te loolee huwa moom unwaanu xulumi diini mooy adresse ub xam-xami diine. Kama qaala ni ki waxe woon baaduhum lenn ci ñoom ne fa ilmu dil anwaari xam-xamub boroom leer ya fii janaanihi nekk na ci xolam, wa ilmu dil awsaari Xam-xamub boroom bakkaar ya fi lisaanihi nekk na ci làmmiñam. Wa inna unwaana ulumi diini, naka adresse xam-xami diine, fi sidqi nekk na ci ak dëggal, wal xasiyati ak ragal Yàlla, wal yaqiin ak wóolu. Mu ne bi sëñ bi yittewoo mboolem xeeti fànni xam-xam yi te Yàlla defal ko ca ndam lu rëy rëy, mu dajale mboolem xeeti xam-xam yi, la ca làqu, la ca lënt, lépp moom leer ko nàññ, mu xuus ci biir maanaay xam-xam yu rafet yu jan yu xereñ ya, Yàlla booleel ko ci xol bu leer a leer. Nag waykat ba waxe woon ne xam-xam bu am njariñ leer lay doon ci xolu jëmm ji, xam-xam bu am njariñ nag du weesu làmmiñu ka jàng xam-xam ba. Mën naa wax rek làmmiñam nettali, waaye leer du àgg ca xol ba. Mu ne noonu rek la Yàlla dimbalee sëriñ bi, dajaleel ko mboolem xeeti fànni xam-xam yi, mu xereña leen ba noppi nag boole ca xol bu leer naññ boo xam ne dara nekk ca lu may ak dëggu digganteem ak Yàlla, ak ragal Yàlla ba ca dayo ba, ak yaqiin ba ca dayo ba.
Ne xam-xam bii moom la amee woon, moo tax nag mu nekk naanukaay boo xam ne képp ku mar rek xam-xam ak leer daal di ñëw taataan ci xam-xamam ak leeram, ba boo delloo ñuy taataan ci yow xam-xam ak leer. Waalam xamal ne anna hada cheikha naka bile sëriñ xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, lam yasrif mësta wëlbati himmatahu yitteem zamana zigari ci jamonoy ndawe ga, illa fi talabil xilmi ndare ci sàkku xam-xam, wala yastaxil te mësta soxlawoo bi tijaaratin ci yaxantu, walam te massa te mësta laal yedduhoo loxoom alata xiraasatin jumtukaay bay fii dahari yi ci jamonoom, maxa ànna ahla ardihi ànd ak naka ñoñ suufam sax laa budda mënta ñàkk li ahadin ñeel kenn minhum ci ñoom min zalika ci loolu. Wa yastawi dana yemoo fii ci moom ar rafiixu aji yëkkatiku wal wadiixu ak aji suufe minhum ci ñoom. Wala yam naxu te du tere ahadan kenn minhum ci ñoom maalun alal wala jaaxun du caageem daraja wala xëyru zalika du caageen lu dul loolee. Mu ne nag sëñ bi kat dal na ko Yàlla dollee sàmm gën ko fee yàggal, bul fàtte ne boobu daa fekk sëñ bi mi ngi fi. Mu ne sëñ bii kat ba mu dee ndaw ak bi mu dee mag ñooyemoo mësta yittewoo lu may xam-xam ak diine, pàgguteef àdduna ni ki jaay ak jënd ngir am alali àdduna mbaa di ruujaka bayaka fàggu ndax am alali àdduna musu caa jaari benn yoon. Te loolu li nga xam fii ci waa réew mi mooy seen aada, koo seen rek ñàkkul pàgguteef boo xam ne ci lay wute àdduna, moo xam bay la moo xam jaay ak jënd la. Mais waaye nga gis kenn te du mi ngi yittewoo métier moo xam ne ci lay fàggoo àdduna, waaye moom mësta jaar ci loolu. Walam yastaxil soxla woo wut bi turuqi ahli tasawufi ci yooni ñooñ tasawuf illaa ba'da tabaxuri dara ci gannaaw géeju ga fil xilmi ci xam-xam ba al zahiri bi zahir bi aji feeñ. Li annal xulamaa ngir naka way xam ña ajmaxoo dogu nañu xalaa anal xamala ci naka jëf min xëyri xilmin ci ak xam baatilun neen lay doon. Wa qaaloo te ñu wax ne man dayyaxa ku sànk al usoola cosaan yi tax a àgg xurima kon xañeef ko al wusoola àgg ga. Xaala wax na baaduhum leen ci ñoom Wa kullu man képp koo xam ne yaamalu day jéem a jëf bi xayri ilmin ci ak xam, amaaluhoo jëfam ya marduudatun lu ñu delloo lay doon, laa tuqbalu defu ko nangu. Wa qaala wax na it al imaamu ash-Sha'raniyu radiyallahu anhu, qad ajmaxa dogu na ashyaaxu tariixi sëriñi yoon wi xalaa annahu ci naka lay mbir moo di laa yajuusu du dagan li ahadin ñel kenn ak tasadduru gongiku mbaa fogaru li tarbiyatil muridina jëm ci tarbiya taalibe yi illa baada tabaxurihi dara ci gannaaw ak géejoom fi shariati shariha wa alaatiha ak ay jumtukaayam. Mu ne sëriñ bi laata muy jublu ci wàllu tasawuf dafa jiital xam-xamu zahir bi nga xamee ne moo war a jiitu, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo xaal yoon tasawuf dañuy wax ne suñu yoon wii koo xam ne géejuwoo ci shariha muy xam-xamu zahir bi njëkk nga ci dugg doo ci mën a am ab cër. Ñoom ñëpp dañuy maase ci ne ku bëgg a jëf te àndut ak ku xam mu ngay jéem lu jomb, bu xam amul rek jëf du mën a am. Dañuy wax ne itam ñoom am na yuy tax àgg yoo xam ne ku leen sàggane doo àgg. Yooyu tax àgg nag te ku leen sàggane doo àgg, sëñ bi tudd na ko ci ay barab yi barab ci téere yi mu taalif. Ne boo delloo ci Mawaaliqu Niiraan tudd na fa xeeti cosaan yooyu nga xam ne ñooy tax àgg te ku leen sàggane ñu xañ la ak àgg.
Ne loolu tax na sëñ bi géejoo ne ci shariha ba raw ca ñëpp, door a yittewoo nag yoonu nit Yàlla yooyu muy tasawuf. Ba al imaamu Shahraani yi wax ne mboolem sëriñ yi tasawuf maase nañ ci ne kenn warta jéem a yar ay taalibe di leen jéem a teg ci yoonu Yàlla lu may danga géeju ci shariha wëlbatiku tarbiyewu ci tasawuf ba àggal nag door a jéem a yar ay taalibe. Mu ne nag loolu nga xam ni moom la sëriñ yi yoonu tasawuf di wax, moo tax sëñ bi jiital rek xam-xamu shariha ba géeju ca ak lépp lépp lu ca aju, door a jublu nag ci seen yoon woowu di ca awaka awale.
Tasadduruhu ak gongikoom wala ak fogaroom li nafil xalqi jëm ci jariñ mbindeef yi wa sulukuhu akuk sóoboom. Falamma at xana ba mu xereñee al ilma xam-xam jalasa toog na li taalimihi ngir ak jàngaleem wa battihi akuk yulleem, yulli maanaam tasaare fii sudóori rijaali ci dënni góor ña, wa mutaalaxati mutawalaati shuruxihi ak yër yeñu guddali ay saraam moom xam-xam, wa maarifati raajihi ak xam aji lëng ja minal marjooxi ca lañu lëng min aqwaaliha ci seeni wax. Wala ma tadallaha ba mu rembatee minal xilmi ca xam-xam ba az zahiri bi aji feeñ, wa sharibat te naan minhu ci xam-xam boobu xuruquhu ay sadiitam, wa wadaxat te leer ladayhi fa moom dalailuhu ay tegtalam wa furuquhu ak ay xeeti teqaleem. Nazara xool na ba'da dalika ci gannaaw loolee ilaa ma jëm ci la nga xam ne yuslihu dana defar alqalba xol ba min amradihi ci ay tawatam, wa yusafihi tem koy sellal min awsaaxihi ci ay tërëm ay tër maanaam ay salte, wa agradihi ak ay xemem téefam. Fashtaxala te mu soxlawoo bi turuxi ahli tasawufi ci yooni waa tasawuf.
Axa sa jàppoon na awalan ci ak njëlbeen ak tariqata yoon wa alqaadiriyata wi ko ju qaadir an muridin jële ci ab taalibe li cheikh yi ñeel sëriñ ba Sidiya suudaaniyin kuy ko jug Suudaan yuqaalu comme def na wax la ñeel ko alxaaju Kamara wa adina te mu digal la ñeel ko fii i'taiha ci ak joxam lil muridina ñeel taalibe walaq ya mu taseeg ba'da dalik ci gannaaw loolee a cheikh sëriñ ba Sidiya ibna cheikhi Sidi Muhammad ibni cheikhi Sidiya wa kataba te mu bind la ñeel ko ak ijaasat lijaasa fii wirdihim seen wird ba'dama qaala ci gannaaw bu mu waxee la ñeel ko ko innahu naka moom a xaq moo gën a yeyoo minu ci moom bi dalika ci loolee kama ra'ayt ni ma gise bi xattihi ci mbindam fa makasa mu sax samaanan ab diir indahu nekk na fa moom daalikal wirdu waaye wird daalikal wirdu yontihi dana ko jox li muridihi ñeel ay taalibeem wa yastaamiluhu tem koy jëfandikoo wa ba'da daalika gannaaw loolee axasa jël na al wirda wird wa at tijaaniya wi ko jug tijaan wala adri duma xam nag xamman ana ci kan axasahu la ko jële woon. Wa kaanat nekkoon na ak tariqatu tariqa ba at tijaaniyatu bay ko jug tijaan mi na turufi di bokk ca yoon ya allati ya nga xam ne yuhibbu daana leen sopp wayu siru te mu leen di gënal. Mi na turufi def na fi xiya ay waxin woowu daa xaw a naqaree jàng tuuti daa bind wa kaanati tariqatu at tijaaniyatu min turuq hiya allati yuhibbu wa yusir. Mu ne nag bi sëñ bi géejoo ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi la mu jëkke woon mooy toog nag di jàngale xam-xam boobu di yokku ci wàllu boppam ci xam-xam boobu di ko jàngale itam boole ci. Ndegam nag sarte ñu waxoon ne balaa kenn dugg ci tasawuf da ngay géeju ci shariha te moom géeju na ci shariha ba toog di ko jàngale dafa daal di dëgmal nag xam-xamu tasawuf mooy lépp luy sellal xol di defar nit ba maneeg boroomam bokk ci xeej Yàlla yi. Ndegam nag sëriñ yi tasawuf yi dañ daan am ay wird yoo xam ne dañ koy joxe taalibe yi di ko jëfandikoo. Sëñ bi moom daa fekkan waajuram nekk ci yoonu xaadir, waajuram dal koy jox wirdu xaadir nga xam ne wirdu xaadir la njëkk yore ndax moom la fekkan ay waajuram ak néeg bi mbokk yore ko. Da ko daan jëfandikoo lool nag fonk ko lool tey kum gis am ci yow yaakaar rek ne la yeesalal ma ko.
Tax na mu demoon Ndar seeti Sëriñ As Kamara dem tudd Alxaaju Usmaan, moom daa bokkoon ci sëriñ yi xaadire yi nekkoon foofee ca Saint-Louis muy Ndar, muy génn àdduna 1889. Sëñ bi demoon na ci moom sàkku ci moom mu yeesalal ko wirdu xaadir wi, mu daal di ko koy yeesalal jox ko ndigal ci mu di ko joxaat taalibe yi.
Gannaaw ba it mu dem ci Cheikh Sidiya moomu xam ne siiw na, Cheikh Sidiya jox ko wirdu xaadir woowu jox ko ci ndigalul di ko joxaat ñeneen ñi ko yittewoo ne ko sax ah dangaa baax rek ne naa la ko jox waaye yaa ma ci gën a yey. Moom mi taalif ne loolu gis naa fa ko Cheikh Sidiya bind wax ko sëñ bi ne ko dangaa baax rek di ma laaj wirdu waaye yaa ma ci gën a yey. Noonee nag la sëñ bi wéy rek di jëfandikoo wirdu xaadir yi di ko jox ay taalibeem. Gannaaw bi jëloon na itam wirdu tijaan, waaye nee na ba tey nag xawma kan moo ko joxoon wirdu tijaan woowu, waaye mel na ne sëñ bi fonkoon na lool wirdu tijaan woowu. Li mu ne nag xawma ku ko joxoon wirdu tijaan woowu, daanaka ñi gëstu ñëpp Amu ci kenn ku wax kan moo joxoon sëñ bi wirdu tijaan woowu. Wa axada jëlaat na ba'da dalika ci gannaaw loolee ak tariqata tariqa ba azadiliyata mi ko jóg saadil ba tey. Wala adri duma xam xamman ana ci kan axadaha la ko jële aydan ba tey. Fastaamala te mu jëfandikoo aljamiha mboolem wirdiya fi awqaat yi ci ay waxtoom. Wa kaana te nekkoon na kullu wirdin wépp wird hindahoo fa moom laxoo di ko ñeel subhatun kurus kurus laa yastaamilu boog du jëfandikoo fiihaa ca moom mu xëyrahoo lu may wird woowee. Wa aksaru ma li ëpp ci li nga xam ne yu'ti daana ko jox li muridihi ñel ay taalibeem awalan ci ak njëlbeen al wirdu alqaadiriyu mooy al wirdu alqaadiriyu wa tijaaniyu ak wu tijaan. Wa kaana te nekkoon na yaqool di wax ne inna haawulaay ashyaaxa naka yi lay sëriñ ashyaaxoo ñooy ay sëriñam fi awali dahrihi ci njëlbeenu jamonoom. Wa amal aana daal léegi falaa yuqal deful wax ne inna lahu naka ñeel na ko cheikhan ab sëriñ gayra rasulillahi bu may yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wala wirdan du caagéen wenn wird xayral quran dara al quran. Kama ajaaba naka mu tontoo bi ci loolu alkaafira aji weddi ja an nasraaniya kay ab nasraan la anahu Yàlla na ko dolli rabbu allahu Yàlla koppulaani te mooy koppulaan xiina sa'alahu ci waxtoom ko laajee an cheikh yi wali sëriñam waxan wirdi ak wali si wirdam, fa ajaabahu mu tontu ko bi an ci naka luy mbir laa cheikh dit benn sëriñ foo di ko ñeel xayra nabi dara yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wala wirda te déet wenn wird la foo di ko ñeel xayra alquran dara alquran. Wa kullama radda saa yu delloo alayhi ci moom as-su'aala laaj ba laa yujibuhu du ko tontu bi xayri daalika ci lu dul loolu. Fa buxita te gëlëma léef allasi ka nga xam ne kafara weddi woon na, wallahu te Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña azzaalimiina ña di way tooñ seen bopp ci weddi. Wala ma nga ca saaru Baqara laay ba tolloog 257. Mu ne gannaaw wirdu xaadir ak wow tijaan sëñ bi yore woon na wirdu saadiliyu ba tey moom nee na xawma koo ko joxoon. Booy jàng nag Irwaaw Nadim da nga gis mu junj kañ defe ne moo ko joxoon wirdu woowu. Nga xool nag foofu ni mu yéemoo.
Bi sëñ bi demee ba boole yetti wirdi itam, yett yëpp lay boole di leen